Jikko borom pax, maanaam kii xam ne jikko bii la yor tey jii, kenn mënu kaa jëlee si jikko boobu. Moo waral nit ki nag dafa war a am jikko boo xam ne taxawaayam jikko bu rafet, foo xam ne fu mu demee ñu naw ko, parce que jikko mooy nit, jikko mooy àdduna. Waaw, sa jikko bu yàqoo rek, si lépp yàqu na si àdduna. Waaw, kon nag jikko ak borom pax.
Man jikko boromam pax, man li ma ko déggee mooy jikko day yàgg ci boroomam, ndaxte jikko du deñ, ndax jikko mën nga ko judduwaale comme mën na la dab, mais nag man jikko yi ma xam da nga koy judduwaale, ndaxte nit ki ndox du fàtte yoonam.
Jikko borom pax, loolu wax ju óor la. Su ma jikko jama amoon ak ku mel ne man sa ngune moo ne si man ba tey ba may dem laaxira ëllëg. Boo baaxee si sa ngune da koy continuer, boo baaxee, boo bonee safaan ba itam Yàlla na si Yàlla musal. Looloo tax ñu naa jikko borom pax. Wante man ni ma jikkewoo mooy Yàlla dama bind si yaatal yaatu joboot lu ñëw antal naa la, boo ma la mënee baax na, boo ma la mënul Yàlla xam ne man li ma bëgg muy suma xol moo ne si man, maa ngi koy def.
Jërëjëf. Kon mbokku téléspectateurs yi, am mbégte nag dellu si waat ak yéen ci plateau bi ginnaaw ba ñu seetaanee élément boobu. Wax naa leen thème de la semaine, ñu ngi fii ci Tëngéej, waaye foog ñu ciy ñambaas thème bi, monsieur le maire, ndax dafa am ay baat yoo xam ne yàgg na fi, daanaka moo ñu mag mag leen, ñu naan jikkoog borom pax. Alaaji Njaay loo bëgg naa nga tasal ma loolu balaa may jox sama papa ak suñu kilifa yi toog, lu ciy sa gis-gis, Alaaji?
Jërëjëf ala soxna Dégène Sumeer. Jikko ak borom pax, gone bi juddu te kenn déggee ko amagul jikko, lu ne ci moom dañ ko cee jëf.
Ki kenn ngeen teegu ko.
Amagul jikko.
Amagul jikko.
Déedéet.
Kon jikko duñ ko judduwaale.
Dama la ni kenn du judduwaale jikko. Liir bi juddu tey ñu ne am na doom. Kañ la xew wi ñu ni sodi. Amagul jikko, amagul melokaan, mënagul a wax, xippeegul, yooy ko dese, amagul ñu bëgg, amagul jikko moom.
Kon lu ci ne dañ ko cee def.
Lu ci ne dañ ko cee jëmbat, kànnaar ko. Bu fekkee nag waajuru seen jikko rafet, dañ koy testé.
Dëgg la.
Meew bi yërmande mooy jigéen ju nangu. Jikko ju làmbaay mooy meew mu ñi wax làbbi na ci ki koy nàmp muy liir bi. Waajur wu am jikko ju rafet, ndey am jikko ju rafet, ñu tàggat seen bopp, bokk ci xam sa bopp, am looy bañ sa bopp, ñu di la nàmpal ci boobu defin. Nga doonub liir ba mën a dox di daanoo, ñu di la ci daaj ba nga doon parental, ñu di la ci nàmpal ba nga mën a dox daw, ñu di la ci nàmpal ba nga dugg néegub góor, boo dee jigéen nga mën a sëyi. Jooju jikko ju rafet lay doon, mën nga koo deyaale. Waaye ab liir mënut am jikko, mënagul am melokaan. Soxna dégg wax naa ne la tegale bu dëngee ndab la jiitu la.
Dëgg la laaj.
Léeg-léeg ñu xas xale mbaa ñu xas jigéen, déedéet, arrière leen. Lu waral loolu, dama ne ñaari waajur yi samp kër muy jigéen ak góor daa labati, kii ni gàddaay naa, ñu ne ko foo jëm, mu ni ko monsieur le maire, bàyyi naa sama ndeeg sama baay. Monsieur le maire ku muy teeru sobel, yërmande na ko ci dugg, jikko ju rafet na ci dugg, xam li mu bëgg na ci dugg, yërmande na ci dugg teg ci. Bu ko defee soxna déggan doom ju ñu am dañ ko ciy testé. Gis nga dëkk bi ñuy wax Tëngéej, defe naa ne yéen ñëpp xam ngeen mbay ràbb.
Mbay ràbb.
Mbay ràbb.
Waaye itam waaye mbisaan jëlal leen ma set setal mi ci réew mi.
Mbay ràbb.
Xoole bi set setal mi ci réew mi.
Kon.
Ah Waa demal demal demal.
góor. Kon Ma di la wax ne la déggal.
set setal mi ci réew mi. Aha.
Dama wax toujours ni la jikko
Aha.
na rafet.
Dëgg la.
Waaye nañ ko def ci doomu aadama.
Dëgg la.
Jikko na am lu muy bañ, nañ ko def ci doomu aadama.
Ndeysaan.
Abdoul Aziz daa wax ja maire fi jaar yëpp, amul kenn koo xam ne kii judduwaale nga ak bon.
Dëgg la.
Mbaa nga judduwaale jikko ju bon, def giraawaali mbaa xayadi mbaa wax luñ lay amul.
Ndeysaan.
Ndax ab lii rek nga mën a doon.
Ndeysaan.
Waaye dama toujours wax ni la ki màgg te màggaaliwul lu rafet, ndax ñi ko séq defuñu lu rafet, ñi ko séq jëmbatuñu lu rafet. Kooku bu màggee am na lu muy doon, jikko lay doon, rafetul dee ko ci génne moom bi jaawayam boo ñuulilee mu del si.
Kon Adja Samel, ndax jotul ñu seetaat éducation de base ginnaaw lu ci wax tem boo yëkkati jikko la, te suñ demee ba léegi ñu gis yu bëri ay kañaan, ay soxor, ay salte, ay iññati, ay iññañañi, xeet yooyu yépp ci jikko la. Yooyu nag ndax jotul ñun ñuy jigéen ñi nga xam ne ñun ñooy fondement société bi, ñu xoolaat éducation de base u xale yi balaa ñu leen di sànni ci société bi?
Adja Degen, li ngay wax dama koy
Micro.
Demal.
Li ngay wax dama koy dëggal, ndax man bi ma nekkee xale, su ma nit defaan dara wala may toog damay defanteeg yow.
Dëgg la.
Mais su ma meraan kenn du ma mën a téye.
Dëgg la.
Sam papa dafa ma soo ne ma ëppoo kenn ay neer.
Dëgg la.
Boobu nag ba ma ko waxee dama toogaat xoolaat sama bopp.
Dëgg la.
Ma xam ne nag lim ma wax dëgg la.
Dëgg la.
Ma changé, donc lu ma nit def léegi mën naa ko supporter.
Dëgg la.
Kon ñun ñuy jigéen ñi ci kër yi aussi ñun ñoo war di yedd xale yi, di leen yar si ñuy changé jikko, parce que booy def sa autocritique di nga xam ne li nga nekkee du dëgg.
Dëgg.
Nga mën waaw, nga def sa autocritique, nga daal di changé li nga daan def, nga xam ne baaxul, nga teg ko de côté, nga jël lu baax li def ko sa jël ko.
Dugg sa ruqu mën a kan. Dëgg la.
Li Papa Ndiaye loo Ndiaye wax dama koy dëggal, parce que dañuy wax naan jikkoog borom pax, mais loolu nit mën na ko dindi.
Dëgg la. Dëgg la.
Mën nga am jikko boo xam ne nga toog ba mu yàgg nga xam ne li nga nekkee du benn dëgg, nga daal di changer façon doxalin nag, di jéem a nag roy si nit ñu baax ñi, parce que tamit dañu war a roy si nit ñu baax ñi, parce que dañu war a am ay repère.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Baax dafa xew nag. Waa, baax dafa xew.
Waaw, baax moom dafa xew, def lu baax it dafa xew.
Dëgg. Dëgg la.
Waaw, xol yi nag war nañ koy raxasaat di ko fóotaat, parce que tamit defante bi da aussi amul benn njëriñ.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Te ñun ñi jigéen ñi ci kër yi aussi yu ci bare nag ñun ñoo ko war di ko suuxat, di ko lépp jigéen ñi la, parce que ñun ñooy responsable kër yi.
Lépp jigéen la. Lépp jigéen la.
Góor ñi bu ñu xëyee dem, ñun bu ñu liggéeyee sax bu ñu wàccee ñoo war a redressé waat xale yi.
Dëgg la. Dëgg la.
Donc ñooy toppatoo kër yi. Kon nag lépp nag ñun jigéen ñi ñun la war, ñun la war a dellu siwaat ci ñun.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Sëñ Modou Mamoun, dañu ne jikko ak borom pax. Li ma wax rek dafa am yenn yoo xamante ne dafa dem ba ñu kaste ko ci xol yi ci bon. Te nee naa léegi képp koo xamante ne ko bonoon nga, yaa ngi bëgg a baax. Ndax tamit maam Abdou Aziz Sy da baax, yal na Yàlla yokk leeram ca Balzax, dafa doon wax góor dafa war a am ruq mën a kan. Jot na nag ñuy dugg ci suñu ruq mën a kan di defaraat, ndax léeg-léeg ku wet xam sa bopp. Loolu ban commentaire nga ciy am?
Jërëjëf dégg xam nga da nga wax jikko. Sunu Papa Ndiaye dafa wax xale bu juddu amagul luñ koy sikk si jikko.
Dëgg la.
Dafa am benn composante bu mu fàtte. Nit mën na baax, am waajur yu baax, ñu tudde ko nin ko war a tuddee, dugal ko alxuraan, dugal ko école, foofu ci kër gi la. Mais bu génnee mi ngi ci environnement.
Dëgg la.
Kon foofu war nañ ko seet, ndax la mu jëlee sa kër ga mu baax, bu dee àndandoo ya muy àndal yaroowuñu noonu, mën nañ ko dugal ci ginnaaw jikkoom soppeeku.
Dëgg la. Wallaay wallaay. Dëgg la. Dëgg la.
Mu jàll étape boobu. Di nga gis Sabel nekk Aziz laay wax sax, secrétaire général des communicateurs traditionnels, yor ko 15 at.
Ndeysaan. Dëgg la.
Ñépp jàppale ko.
Dëgg la.
Mu bàyyi ak na mu bàyyee boo xam maanaam daa sonn wala ñi ko fal ne doyal nañu.
Dëgg la.
Ñu ne Njaay secrétaire général bi léegi, nga ne baaxul.
Dëgg la. Dëgg la.
Jikko la.
Dëgg la, jikko la.
Nga ne baaxul, munu ko yor, dafa tayal.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Loolu Njaay kooku amul 10 at, amul 15 at. Kon iññeti bi nga wax, iññeñe ni ban la?
Iññeñeñi am na bu gën a foor nag. Ëñ ëñ.
Ëñ ëñ boobu,
Booboo xew.
ëñ ëñ boobu dina changer sa jikko ba àddina bi dañ lay teg place boo xam ne dañ lay xeeb.
Ëñ ëñ mooy suprême. Waaw. Dëgg la.
Far yàlla yow yaa ko def.
Dëgg la.
Te maanaam ba nga nekkee xale yor place boobu, ñëpp la nawoon, parce que di nga wax ak nit ñi, di nga dem dëj, di nga dem ngénte, seet ku feebar, parce que loolu si jikko ju baax la, parce que say waajur ñoo la koy yare.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Parce que olof day wax ne kenn mënulul sa bopp dara.
Dëgg la sëy.
Boo jëlee philosophie boobu, kon ñi pour la teetee jàppale la, ne la yaa fi gën.
Dëgg la sëy.
Kon bu Aziz ñëwee jël sa place wala jël lu mel ni loolu, boo wàññee ko naan Aziz mënu ko yor, jikko feeñ na, iña ñi ni feeñ na, àdduna la.
Mooy li xew. Ëñ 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 ëñ.
Ëñ ëñ feeñ na, ëñ ëñ feeñ
Ëñ ëñ feeñ na. Ëñ ëñ feeñ na. Thiat, yow en tant que jeune.
Dégg damay ñëw tut ci maire ci Abdou Aziz mi wax. 20 at yu manqué benn lañ def communicateur fal Alaaji Mansour Mbaye ca Mbuur général. Waaye dama jour ne la boo àndeeg jikko te jikko normalul, nga ne xaaral ma nuyu monsieur le maire, dala naa maa ngi taxaw fii une minute laa la may, waxal la ngay wax mbaa ma rentré la nga doon wax tas bu dee ngoro doomu du ko am.
Ndeysaan, jikko ba feeñ.
Abdoul Aziz dañ ko fal secrétaire général, ñu fal ma porte parole Mansour Mbaye président.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Wàcceesu ko, bàyyeesu ko.
Ndeysaan.
Waaye Cheikh Abdoul Ahad ñetti xalifa yi sëñ Bamba dane Fi nga summi ko ak mbubb mi ngay sol.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Yaram si la fiy jaar.
Ndeysaan.
Boo des góor war nga ko mën a muñ muy rafle.
Ndeysaan.
Abdoul Aziz fa mu nekkoon ci secrétaire général fa la ne.
Ndeysaan.
As Mansour Mbaye mooy président communicateur.
Ndeysaan.
Ndiaye Lo mooy porte parole. Lu ma si ñëw ci loxol Abdoul Aziz la jaar.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ñu séddale ko na mu ware.
Ndeysaan.
Dama wax toujours ne la ak matt bu duggee waañ.
Ndeysaan.
Mënatu la am gàntu.
Ndeysaan.
Jël na nag avocat, yàq na alalam. Fu mu jaar doonub doom, Aziz doom la.
Ndeysaan. Ndeysaan, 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 kontaan nañu Alaaji, yàgg fi te wér. Caat, yow tant en tant que jeune, ban commentaire ngay am? Parce que éducation de base suñ ko waxee, parents yi la, waaye yéen ñii jeunes yi la, te lu ci ëpp dañ leen di yedd yéen, ndax yéen yenn parents yi ak ñi ñu ko sañ a wax, ñoom ñoo deful seen wareef ci yéen ba yenn jeunes yi am yenn attitude yi. Noo ko gisee?
Waaw, njëkk Tata Degen, bëgg naa ñëw ci baatu jikko ak borom pax. Dafa di baat boo xamante ne, Tata Degen, man duma ci mën a d'accord. Ndax bu fekkoon ne jikko ak borom pax, wareef du am.
Dëgg la.
Lan la ñuy def ci biir wareef?
Dëgg la.
Yedd, yar, jéem a jubbanti nit ñi.
Ndeysaan.
Su fekkoon ne jikko ak borom pax la, kon lii du am sens.
Dëgg la.
Te Tata Degen, c'est vrai que jeunes yi ñun daal mën naa wax ne dañoo weex du ko.
Yéen jeunes yi.
Ndax bu dee bu ñu nee salte, ñu ne ñu na.
Ay jeunes a ngi fi de, da ngeen weex dunq. Aha.
Ñu ne yaradiku, ñu ne ñu na.
Ah déet, man jeunes yi laa àndala.
Ah, lépp daal ñu ne Tata Degen ñun la.
Da ngeen neex a jur ba dee nag.
Waaw, waaye bu ñu fàtte ne ay tuut tànk lañu woon.
Dëgg la.
Ñu yar ñu.
Dëgg la.
Sama papa ji toog ni mu ko waxee sànq. Dëgg la. Ndax Tata Degen, léegi liy yar dafa bëri.
Dëgg la.
Parent def na jikko bu rafet ci doomam.
Dëgg la.
Mu génn mbedd mi soppi ko.
Dëgg la.
Comme këram mën na am loo xamante ne naka sadul noonu la. Ñëpp xalaat ne kii kat bu génnee ku bon lay doon. Mu génn gis yeneen référence, fas yéene roy ñooñu.
Jël ñooñu référence, dëgg la.
Daal di baax. Voilà, baat ba tax na daal Tata Degen, baatu jikkoog borom pax moom baat la boo xamante ne war nañ ko mën a xoolaat bu baax. Te parents yi tamit di def seen wareef ci seeni doom.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndax bu fekkee ne mbedd mi tam day yar, li ci ëpp ñoom la. Ndax suñu bàyyi woon xel ci mbedd mi, xëy na seen doom mën na bañ a am yenn jikko yi.
Dëgg. Jërëjëf, jërëjëf. Dama bëggoon rek ñu jege ma ñetti micro ci public bi balaa may jox sama kilifa tonton Abdou Aziz. Nañ ma joxal soxna Diatou Dieye, présidente association des femmes coiffeuses. Nañ ma joxal beneen micro Mass Bey, adjoint au maire. Nañ ma joxal tamit beneen micro bi Mori Gueye. Tonton Abdou Aziz, loo xalaat ci thème bi?
Comme da nga wax ci yar, olof daf ni xel, ñu ni waaw, mu ni ceebo la.
Dëgg la.
Xam nga lan mooy ceebo? Suuf su taw ba màndi.
Dëgg la.
Ñu ni ki la yar, li mu tobbi def ko ci moo ciy sax.
Dëgg la.
Loolu olof wax.
Dëgg la.
Ba caag mu ni dund gu setteegul lépp xaj na ci. Mu ni waaye léppit xaj na ci.
Dëgg la. Dëgg la.
Muy valeur yu nga xam ni xale bi nekk ci biir kër gi dafa am lu nu bëgg ci moom.
Ay valeur.
Ay valeur mooy jikko yi nga xam ni dañ ko nampatal, dañ koy xemmeem ci nit ku baax.
Dëgg la.
Dañuy bëgg mu yaru. Ndax boole na noonu nit ak alalam toroxal, waaye kenn boolewul nit ak yaram toroxal.
Déedéet, amul.
Dañu bëgg mu am xam-xam, ñu yóbbu ko mu jàng.
Dëgg la.
Mën na am mu jàng tubaab, wala mu jàng alxuraan, wala mu jàng métier.
Dëgg la. Dëgg la, tonton.
Dañu bëgg mu nangu ni fi mu bokk askanam daf ko war a jariñoo, mu war a jariñ askanam.
Dëgg la.
Te yooyu mu ko wax yooyu yëpp ci boppam rek la nekk. Mën ko réussir nag fokk ñu tàggat ko.
Dëgg la.
Tàggat gi koy tàggat mooy teg ko ci yoon, ndey ak baay séq ko, mag nekk ci kanamam, ay bàjjan ki maam am lu mu doon jouer ci société bi.
Dëgg la.
Moo tax mënuloo wax xale mukk te waxoo kër gi mu yaroo.
Dëgg la.
Bu ca génnee ba pare nag, as wax na ko léegi, environnement. Moo tax léegi ñuy wax le nouveau type de citoyen.
Dëgg la.
Mooy ki nga xam ni day xam li ko war, di xam li koy jariñ, mu ciy nekk di liggéey pour ngoram, dawale diineem, di rawale pas-pasam ak di sàmm ngoram.
Dëgg la.
Bu ko defee lépp lu ko war ci digganteem ak société bi mu def ko, waaye lépp it lu ko xam ni société bi laaj na ko mu jox ko ko.
Dëgg la.
Mais dafay bokk bu boobaa société bi tamit warloog moom loo xam ni lépp lu mu warloog moom war na ko def.
Dëgg la.
Moo tax environnement bi as wax dafa yaatu.
Lu am solo la.
Buñ ko dee jël mbedd mi ak école bi ak daara ji ak fi ñuy jàngi métier, diggante bi ak kër gi mbedd mi fi dox.
Dëgg la.
Te mbedd mi fokk mu am nu mu def. Bu la fekkul ñu tàggat la ci jom ak fulla ak ngor.
Dëgg la. Dëgg la.
Bari na looy meree nit. Xam mooy kan moo ko koy teg.
Dëgg la.
Ñàkk ngor moo koy teg. Te olof nee na ku doylu kenn ëppalewu la.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Aya dégg.
Jërëjëf tonton Abdou Aziz ma femme, di leen sargal bu baax a baax. Mass Bey, Mass Bey, adjoint au maire, ñu ngi lay Maïs Maysa.
Waaw.
Gis nga li yëpp Joséphine ma tooñ ci nu mu bindee tur bi. Ñu ngi lay sargal bu baax a baax, di la nuyu, di la dalal jàmm. Dégg nga li ñu wax ci historique gu Tëngéej, waaye tamit li ñu wax ci thème bi, lan moo ci sa gis-gis? Di la nuyu, di la sargal. Bismillah.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Dëggan ñu ngi la dalal yaak équipe bu TFM bi.
Jërëjëf Bey.
Ñu ràññee ci suñu wëllëre yu baax yi.
Ndeysaan.
Alaaji Njaay Lo ak Abdoul Aziz ak Caat.
Ndeysaan.
Fekkee cër la rek.
Dëgg la.
Ñi toog ci plateau bi mat nañu sëkk li ñu doon.
Dëgg la.
Te mënoon naa ñàkk bañ a wax.
Ndeysaan.
Waaye dama bëggoon ci historique bi nga xam ni Alaaji Abdoul Aziz def na ko. Nit rek, Yàlla rek moo mat, nit moo matul. Dafa am maire bu baax boo xam ni bu Tëngéej yaatoo.
Ndeysaan.
Mu am ay dëkkuwaay yoo xam ni ay nit moom nañ ko ba léegi. Suñu baay, suñu maam Maurice Guèye la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mu tëdd fële ca Gijaw.
Ndeysaan, waa Aziz wax na ko.
Ku ñuy wax Ngalendu Diouf. Moom moo jëkk bi mu jógee guerre bi jël ci xaalisu Tëngéej pour dimbali benn dëkk bu ñu bombardé woon, ñu ko wax Hénin-Beaumont.
Ndeysaan.
Ba coopération fii la soso diggante Tëngéej ak dëkk yooyu.
Loolu am na solo.
Manuloo wax Tëngéej te waxuloo loolu.
Te waxoo loolu, dëgg la.
Manuloo wax Tëngéej te waxuloo Jibril Samba Ngone.
Ndeysaan.
Manuloo wax Tëngéej te waxuloo Mbay Rabb Gueye.
Ndeysaan.
Manuloo wax Tëngéej te waxuloo Songaan Gueye.
Ndeysaan.
Manuloo wax Tëngéej te waxuloo Alaaji Ibou Sakho.
Ndeysaan.
Man ñaareel ba mooy Tëngéej, jumaa ji fi nekk mooy ñaareelu masjid ci Afrique occidentale. ginnaaw Ndar.
Ah, loolu am na solo, loolu am na solo, loolu am na.
Ma ñëw nag ci thème bi. Déggan Wareef dafay émission boo xam ne dañ ci war di jàngal xale yi.
Jërëjëf Bey.
Man bu ma ko doon bindaat dama naan jikko ak boroom ba ci mpax.
Dëgg la.
Noonu la ko wolof yi waxee, muy baati wolof yoo xam ne léebu la.
Dëgg la.
Ñu jublu ci nag jàngale.
Dëgg la.
Ndax jikko melokaan la woo xam ni askan moo koy mooñaale nit wala mala.
Dëgg la.
Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla taggu ko ci ndeyam, taggu ko ci baayam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ci juddu. Déedéet.
Ci jikkoom la ko taggee.
Wallaay, wa innaka la Ndeysaan.
Wala xulixal azim. Sang bu baax bi tëgg ko ci Muxaddimaatul Abda, wax ci jikko yu am solo.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan, ndeysaan.
Boo nag déggan dafa am jikko yoo xam ni nit moom lañ koy mooñaale, te ñi ci jiitu mooy ñaari waajuram.
Ndeysaan.
Am jikko yoo xam ni askan moo koy def ci nit.
Dëgg la.
Ba def ko ci melo.
Dëgg la.
Gis nga ñu tàggat mala mu mel ni xaj ba mu mën a yóbbu yóbbante.
Dëgg la.
Gis nga ñu tàggat picc mu mel ni pitax ba mu mën a yóbbu leetar.
Dëgg la.
Loolu yëpp mu ngi ba aju ci yar.
Dëgg la.
Yar dafa am doole.
Dëgg la.
Ku gën ko la yar moo la gën.
Dëgg la.
Jikko yi nga xam ni nag moom la ñu taamu, moom la ñuy wax makaarimal axlaax, jikko yu sell yi. Te sang ba daan ñu ci bijj.
Ndeysaan.
Gëm Yàlla, wóolu Yàlla, doylu. Bala ngaa nekk jullit sax, Yàlla moo ñu ko wax, da nga yéene sa moroomu jullit li nga yéene sa bopp.
Dëgg la.
Jokk ku la dog.
Dëgg la.
Yéene ñett jàmm.
Ndeysaan.
Li may jeexale rek moo di ñu fàttaliku ni lépp lu def ci nit, nit a ko ci def.
Ndeysaan. Dëgg la.
Nit 10 la cib lim. Boo dee 9 nitoor nga. Boo dee 11 jinne ngay doon.
Dëgg la.
Yàlla nañu Yàlla def nit ku nite.
Amin, amin bey.
Te ñu am jikko yu baax.
Amin bey.
Ba bu ñu demee sàngoo suuf laloo ndeyjoor.
Ndeysaan.
Jikko yu taar yi doon cuuraay.
Dëgg la, dëgg la.
Di leeral suñu bàmmeel.
Amin, amin bey.
Bañ ci doon royukaay.
Amin bey.
Ñu ngi leen di gërëm di leen sant.
Wax ji rafet na bey, macha Allah. Wax ji rafet na fa tabarakallah, macha Allah. Yaa ngi toog ak Mori Gueye, ñu ngi koy sargal moom tamit, di ko jox wàccuwaayam fa tabarakallah, macha Allah, di sàkku ñaan bu baax a baax ci yéen. Bisimila Gueye, bisimila.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Déguène Chimère.
Jërëjëf.
Yow ak équipe bu TFM bi nga àndal.
Ndeysaan.
Ndiaye Lo Ndiaye ak El Hadj Abdou Aziz.
Ndeysaan.
Ngeen toog ak suñu kilifa yi nga xam ne nii.
Ndeysaan.
Muy Asmamoun, di conseil spécial maire, ak Adja Sabel Gueye.
Ndeysaan. Macha Allah.
As ne benn bëñ bu weex la, di adjointe au maire.
Ndeysaan.
Te muy lu njëkk ci histoire institution municipale u Tëngéej.
Ndeysaan.
Loolu it defe naa Jikko ju rafet moo ko waral.
Macha Allah.
Mu bàyyi ko fan.
Ndeysaan.
Man miy wax ak yow, mag laa si Ndiawar Touré.
Macha Allah, ndeysaan.
Nekkoon assistant am.
Yàlla na xippee ci àjjana.
Te defe naa bu ma waree toog fii di wax, am na ku yor jikko ju rafet ju ko xool, Yàlla def ko si moom, mu tànn ma teg ma si wet.
Ndeysaan. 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 Dëgg la.
Dafa am benn anecdote bu ma dund fan yi rek ak suma benn doom si man, ma yar ko si kër gi. Ma ko daan tere, faral di tere yenn colin yi ak yenn melokaan yi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Benn bis benn waay, xaw ma lum doon kii, ñu jël am lu ñu jël si moom. Mu dikk fekk ko ak melokaan weeg colin wi rek, mu jàpp yóbbu police.
Ndeysaan.
Bi mu dikkee ñu wax ma ko, ma dem police jëli ko.
Ndeysaan.
Bi ma ñëwee dama fukk nopp bi, ma ne ko sa colin wi la.
Waaw, sa colin bi la.
Si guddi gi ma ñëw fekk ko mu dajale yeneen xale yi. Ni leen dee leen watu watu wu sell, dee leen sol solin wu sell, seen tubéy yi ngeen di wàcc dee leen ko yëkkati.
Ndeysaan. Ndeysaan. Dee leen ko yëkkati. Ay waay, dee leen yeew ceinture yi. Cag daan bi lëmbee na réew mi.
Xam nga xam nga kooku am na jikko ju ko daboon, waaye mbedd mi yar na ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Dinañ yar si kër gi, waaye di nga dox jamono ba nga xamante ni yow si sa wàllu bopp, sa comportement, bu la nit ñi yarul rek jinne yar la.
Dëgg la.
Ndax kooku xam nga mbedd mee ko daal di yar.
Dëgg la.
Ba fi mu ne mi ngi war di waaraate, di yedd ak di yar ay moroomam.
Macha Allah Guèye, macha Allah Guèye.
Kon Yàlla mi nga xam ne nii moo mën a muul te mooy defar doomu aadama, Yàlla na nu Yàlla soppil jikko yi, defaral ñu jikko yi.
Ndeysaan. Amin Guèye, amin Guèye. Amin Guèye.
As wax na ko léegi, lu ne mën nga koo daj sa doom si biir kër gi, waaye bu génnee rek maar day musiba, këf ko.
Wallaay wallaay. Cay. Seytaane këf ko. Ndeysaan.
Waaye kon li ma wax rek,
Ndeysaan.
am na leçon yoo xam ne nii kilifa yi ñu ngi koy joxe, ñu ngi koy wane, di ko jëf, di ko xam nga institution municipale mooy xolu Tëngéej, mooy lépp.
Dëgg la. Ndeysaan. Dëgg la.
Noonu Badara def ak man, wan na nit ñi ay leçon, jox na nit ñi tegtal boo xamante ne nii doomu aadama fi la war a jaar ak moroomam, di defar moroomam, di sàmm moroomam, di aar moroomam.
Ndeysaan. Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Ndeysaan. Ndeysaan. Dëgg la.
Foofu daal la ñuy mën a wax yamale fi.
Jërëjëf, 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 jërëjëf Guèye, kontaan nañu.
Jërëjëf.
Wax ji rafet na, macha Allah. Ñu joxal ma soxna Jatu Jéey moom tamit. Jatu moom nag dafa am loo xam ne lu spécial lu ko boole ak Groupe Futurs Médias, ndax xam ngeen ni ki waral coow li Youssou Ndour moom ak Jatu, defe naa ni koo xam ne ba Youssou samay nopp di doog a door mook Jatu la woon. Jatu, kon yow am nañu mbégte lool wax ak yow. Ngay soxna su noble, soxna su am fulla, yàgg bëgg Youssou Ndour, yàgg nekk jigéenu Youssou Ndour. Kon su fekkente ne Télévision Futurs Médias dafa ñëw fii ci Tëngéej, dafay laaj ñu sargal la lool. Sargal nañ la bu baax a baax, jugal nga wax ak askan wi. Tàccul leen ma jatuwaay. Kii mooy Youssou, Jatu mooy Youssou, Jatu mii mooy Youssou.
Asalaamaaleykum.
Yëkkatil bu baax micro bi.
Asalaamaaleykum waa Tëngéej, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum monde bi ñu seetaan yëpp. Maa ngi nuyu ñëpp. Dégg ngeen, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf.
Kontaan si yow.
Dëgg la.
Ndax cër bi nga ma jox.
Téyel micro bi bu baax.
Ndax fekke démb di ko wax.
Dëgg la.
Dafa yombul.
Dëgg la.
Maag yu suñoo ànd en 82.
Dëgg la.
La ñu ànd.
Boobu ki def ñi fi ne ñu bëri juddooguñu.
Booba mu metti lool.
Dëgg la.
Ma ànd ak Youssou Ndour nag sa tàngal ceeb dafa am yoo xam ne boo koy wax sax dañ naan ñaan la, waaye damay seedeel Youssou Ndour ne li mu liggéey, lu mu war a mën a am la.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndax da ko liggéey si base.
Dëgg la.
Dama bëgg jikko.
Dëgg la.
Jikko ju rafet si nit. Damay wax tonton laa Njaay loolu léegi dafa ne xale buy ñëw si àddina du am jikko.
Dëgg la. Déedéet, amagul.
Loolu mooy dëgg.
Dëgg la.
Nit ki di nga am jikko ju bon, di dem ba si yàgg di ànd ak ay noble.
Dëgg la.
Ñu rafet jikko, nga bàyyi sa jikko ju bon ja nga yore woon.
Dëgg la.
Ànd ak ñooñu.
Waaw, da copier leen.
Waa copier leen. Nit day seet borom jikko ju rafet, ndax man mii dama ànd ak borom jikko yu rafet.
Dëgg la.
Tëngéej man maa ngi fi sëy si en 82.
Dëgg la.
Bi ma ñëwee Tëngéej nag, Tëngéej dama leen fekk ñu am jikko yu rafet.
Wallaay, waa Tëngéej zéro faute.
Zéro faute, ñu baax a fi nekk.
Zéro faute.
Ma ñëw fi nekk fi présidente des coiffeuses nag, coiffeuses yi bëgg ma lool.
Dëgg la.
Coiffeuse yaa ngi nii toog. Kenn desul.
Waa ani coiffeuse yu am maanaa yi?
Coiffeuse yaa ngi nii toog.
Waa li ëpp ah, xoolal li.
Coiffeuse yaa ngi toog.
Xoolal yi.
Coiffeuse yaa ngi toog.
Waaw.
Ñëpp a ànd ak man.
Xoolal li.
Waaw, coiffeuse yaa ngi nii say sa ànd ak man.
Waaw waaw, macha Allah, macha Allah.
Vraiment mënu ma wax sax ndax kontaan naa daal.
Kontaan nañu. Kontaan nañu, jërëjëf.
Kenn mënul wax lépp, ku wax lépp sax.
Da ngay nekk wax kat.
Ah, kon jeex na.
Te loolu laa wax caat léegi.
Merci beaucoup.
Kontaan naa jéy. Mamadou, ñu ngi lay nuyu.
Di la ziyaar, yëkkatil micro bu baax ndax xam naa ñii di la tàccu da nga nekk ku Tëngéej di tiitaroo. Bisimilah. Bisimilah, yëkkati leen ma micro, bëgguma seen dara.
Asalaamaaleykum waa Tëngéej.
Waa Bisimilah.
Asalaamaaleykum waa Tëngéej.
Aleykum salaam.
Maa leen nuyu, maa leen nuyu waa TFM.
Ndeysaan.
Di leen sant, di leen gërëm. Dama wax ni thème bi dama ciy kontaan.
Ndeysaan.
Parce que fi ngeen ko ñëwee foofu la baaxee, parce que jikkoom instant bi jeunesse bi dañ ko ñoo ko war a ñu ko commencé.
Dëgg la.
Parce que man si digg doom bi laa nekk.
Dëgg la.
Maanaam nekkuma mag mais nekkuma xale aussi.
Dëgg la.
Donc maa ngi gërëm aussi Asmamoun Sey.
Ndeysaan.
Maysa Bey ak ñu may àndal.
Ndeysaan.
Ñoom Tata Sebe. Mais nag dinaa nuyu aussi le maire Badara Mamaya Sène.
Macha Allah. Macha Allah.
Li tax ma koy gërëm, soppi na, am na jikko yu mu soppi Tëngéej.
Ndeysaan.
Am na yoo xamante ne il faut ñu wax ko, parce que duñu dëkkee Tëngéej xam li xam amoon Tëngéej.
Dëgg la.
Ak léegi dañu xam ne jikko yi xaw na changé.
Ndeysaan, ndeysaan.
Parce que waa Tëngéej dañ tàmmoon ñu jël leen fii ci maire bi ñuy toog tëdd seen nelaw.
Ndeysaan.
Léegi loolu amatul.
Ndeysaan.
Tëngéej dañ doon naan canal bi dafa tilim. Mais yéen mën ngeen jël seen caméra yi, ngeen dem wër Tëngéej. Je crois que gisatu leen fi canal boo xam ne tilim na.
Dëgg la. Dëgg la.
Da loolu la maire Badara Mamaya Sène moo ko indi.
Dëgg la, macha Allah, macha Allah. Mamadou Diop DST, ani soxna Sën Ndiaye. Soxna Sën Ndiaye, yow yaa sol ba xameew bi. Waa soxna Sën, lii loo ci jublu baax na de.
Adja Dégène, bëgg nga kontaan rek.
Kontaan naa, macha Allah.
Macha Allah.
Macha Allah, bisimila soxna Sën.
Ñoo ngi lay nuyu, Adja Dégène.
Bisimila, bisimila.
Di la dalal jàmm.
Ndeysaan.
Di nuyu sa équipe bi nga àndal ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di nuyu nag suñu benn bëñ bi, comme ni ko ñëpp waxee. Macha Allah, muy ku dal, ku tey, ku am yar.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla lafal cat.
Amiin.
Di nuyu nag Asma Moussey bi.
Ndeysaan.
Muy maire bu mat maire.
Macha Allah.
Gis nga li ngay wax ci jikko. Jikko ju rafet moo am solo.
Macha Allah.
Yor ay milliards di ko may nit.
Ndeysaan.
Te sa jikko mooy loolu.
Dëgg la.
Moog zéro ñoo yem.
Dëgg la.
Jikko ju rafet la yor. Ñun ñoo bokk suñu Tëngéej.
Ndeysaan.
Ñun ñëpp ci Tëngéej la ñuy dellu si waat, lu ñu am ci Tëngéej lañ koy indi.
Dëgg la.
Yàlla na Yàlla rafetal jikko yi.
Dëgg la.
Yàlla defar xol yi. Yàlla tàppe xol yi, comme ni ko Ma Abdou Aziz di ko waxee.
Ndeysaan, kontaan nañu.
Kon pour bañ a monopoliser parole bi rek. naa ko yemale foofu.
Kontaan nañu. Kontaan nañu. Kontaan nañu, bëgg nañu lool soxna Sën Ndiaye. Yvonne Sagna laa bëgg mu wax léegi, ñu préparel micro bi Maymouna Ndiaye, présidente des femmes veuves de militaires, ak Mouna Sagna. Yvonne Sagna, ñu ngi lay nuyu. Lan nga gis ci thème bi de manière générale?
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu, kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Maa ngi gërëm waa TFM.
Ndeysaan.
Maa ngi gërëm Futurs Médias.
Jërëjëf.
Man TFM laa bokk.
Dëgg la.
Sama xarit yu bari TFM lañ bokk. Ñun Youssou Ndour la ñuy bëggee.
Dëgg la.
Moo ne suñu xol.
Dëgg la, Sagna.
Ku ñu xool xam ne Youssou Ndour la ñu bëgg.
Wallaay, wallaay.
Ñu ngi kontaan nag.
Ndeysaan.
Di bëgg lool, di sant Yàlla, di julli si yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Diggéen Chimère, da nga wax ci jikko.
Ndeysaan.
Jikko li mu ëmb moo bari.
Dëgg la.
Tëngéej du ma nangu mukk nag dafa salte, du ma ko mës a bëgg.
Dëgg la.
Du ma ko nangu.
Dëgg la.
Xam nga lu tax du ma ko nangu? Dañuy jële feu rouge ba bataa di bale di fomp.
Dëgg la.
Nit tollu fee ne lii ñuy bale nii, bu mu set mukk, bu mu leer mukk, bu nay lëndëm rek. Loolu ci lan la bokk? Ci jikko ju won.
Añ añ.
Loolu ci ëñ ëñ pii la ngoog.
Fukki nat di gas, fukki nit di
Ñu nekk marché Tëngéej di bale ba mu set.
Loo ci mën?
Di fobeere ba mu set, di defar ba mu baax. Yow nga toll sa kaw étage.
Ah.
Naan kii ak ki leen yónni bu ñu yéeg mukk, bu ñu leen kenn seen, nañu suulu ba ñëpp gis leen.
Ah.
Loolu yëpp ci jikko ju bon la bokk.
Dëgg la.
Loolu ci jikko ju bon la bokk.
Dëgg la.
Ñun fii ñëpp dañoo mànkoo jàppale. Bu dee rigole dañuy dugg. Bu dee canal dañuy dugg. Bu dee fu ñu xam ne liggéey nga fa rek dañ fiy dugg liggéey ko. Jikko ju rafet la.
Dëgg la, Sagna.
Te bu ñu paree, bu ñu waree defaru, dañuy defar ba mu baax aj ba mu kawee toog.
Dëgg la, Sagna. Dëgg la, Sagna.
Loolu yëpp ci jikko la bokk.
Xoolal li nga def tey ci wax.
Jikko moom ëmb na lépp.
Dëgg la.
Jikko ëmb na lépp.
Dëgg la, Sagna.
Ñu ngi ñaanal suñu kilifa.
Dëgg la.
Ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér.
Jërëjëf.
Ku dëggu la.
Jërëjëf, Jërëjëf, Sagna.
Ku am jikko ju rafet la. Ku noble la.
Jërëjëf.
Ku bëgg lu baax la.
Jërëjëf, Sagna.
Ñu bëgg Tëngéej gépp jàppale ko.
Kontaan nañu.
Te xam nañ fi mu teg tànkam, bu ko arrièreul bu leneen la ñuy waxaat. Waaye Sukki nit di suul nag, fukki nit gas, pënd baay bari lool lool, ndax waaja way na ko.
Kontaan nañu, Yvonne, kontaan nañu. Ah.
Pënd baay bari lool waaye pax du mës a am.
Waaye dëggay mujj.
Nañu ñëpp a jàppale.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndax ñëpp dañ leen jàppale woon ba ñu taxaw. Ci kàttanu yonent.
Jërëjëf. Ani soxna Maymuna Njaay, kontaan nañu, Yvonne.
Ñoo ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam.
Ndeysaan.
Di la dalal bu baax ak ñi nga àndal, Dégène Chimère.
Ndeysaan, ndeysaan.
Da ngeen ñëw wax ne jikko bu rafet.
Dëgg la.
Mais jikko bu rafet ci yéen la commencé.
Ndeysaan, ndeysaan.
Toogaay bi jikko bu rafet a tax.
Dëgg la, dëgg la Njaay.
Bu ngeen def loon jikko rafet, du leen fi toog. Te bu ngeen fi toogul, duñu fi toog.
Dëgg la, dëgg la Njaay.
Kon njëkk jikko bu rafet bi yéen a ko indaale, fekk fi jikko bu rafet.
Dëgg la Njaay. Ndeysaan, ndeysaan.
Ma ñëwaat ci jikko bu rafet.
Ndeysaan.
Man, je suis la présidente de la fédération des épouses retraitées et veuves militaires de Rufisque et banlieue.
Dëgg la, dëgg la, macha Allah.
Ma boot ay veuves ak ay orphelins. Ma ñëw demander audience ci Badara Mama Yacine, ma ñëw ci jikko bu rafet. Ñëw ma woon pour politique.
Dëgg la.
Ñëw ma woon pour jàppale.
Dëgg la.
Dama ñëwoon te Yàlla tax. Mu dimbali ma ci sama veuve yi ak sama orphelin yi ñu ngi ci gannaaw.
Waaye lii neex na waay.
Ñoo ngi gërëm monsieur le conseiller principal, ñi fi toog, les responsables politiques, ndax xataluñu les veuves épouses militaires retraitées des armées de Rufisque.
Jërëjëf, jërëjëf Ndiaye, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ñoo ngi sant, ñoo ngi gërëm, ñoo ngi ñaan Yàlla.
Kontaan nañu, kontaan nañu.
Merci.
Soxna Mouna Sagna tamit ñu ngi koy jox kàddu gi. Yëkkati leen micro yi bu baax.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Adja Degen si maire, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Di nuyu sa public bi nga àndal.
Ndeysaan.
Di nuyu sama kilifa yi toog fii yëpp.
Jërëjëf Sagna.
Sama wax nag dinaa ko wax mu xaw mu tënk ko, mu bañ a gàtt, mu bañ a gudd.
Dëgg la, dëgg la.
Dama di duma olof, joolaa laa.
Dëgg la.
Waaye nag su ma demee tey ba toog fii di wax, sama kilifa yi toog ñoo ma ko may.
Kasumay.
Ke su may kepp kooku boo.
Katobolo. Bismillah, demal. Yëpp yëpp maa ngi ci.
Lépp yaa ngi ci.
Maa ngi ci lii rek.
Yàlla na la Yàlla yóbbu ci lépp li nga bëgg a dem bu soobee Yàlla.
Amin, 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 amin.
Man nag damay wax ci li ngeen wax naan jikkoog borom pax.
Dëgg la.
Man jikkoog borom pax, d'une part dama koy gëm, mais d'une part duma ko gëm. Parce que di nga génn sa kër papa comme ni Thiat waxe, sa papa yar la, sa yaay yar la, nga génn ci biti ñu yóbbaale la.
Dëgg la.
Kon loolu du woon sa jikko, parce que sa papa ak sa yaay def nañ lële. Kon àndandoo moo la ci yóbbe.
Dëgg la. Dëgg la.
Nga nekk sa biir kër, comme sam papa ji li mu wax sànq, habillement. Nga habillé loo xamante ne nii jaaduwul, ñu ne la lii nga habillé jaaduwul. Nga gis ne liñ la wax jaaduwul.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais dëkk bi ngi ni góor ñi fi peew yi peew. Te peew def ay peew.
Yu sew yi, yu sew yi.
Bàyyi seen cag daawin génn si kaw.
Ah, cag down bi.
Jël ay dàll yu rose, bopp bu rose, jaaro yu rose, léegi sax góor ñi dañ koy takk.
Pe waaw. Waaw. Waaw.
Kon xam nga ne loolu si jikko boo xamante ne nii dañ koy toppandoo te jikko bu baaxul.
Yéeme na daal.
Yéeme na torop, dëkk bi tas na.
Yéeme na. Man nag dafa am kenn koo xam ne bokkul sax ci organisation bi, waxtu bi jeex nañu, waaye kee nga taxalool takk lunette yi, nañ ma ko joxal une minute, moom daf ma neex rek, daf ma neex, nag ma joxal lunette yi, tàccu leen ko, man moo ma neex. Aminta Diop, man moo ma neex man. Aminta kaay taxaw fii, man moo ma neex.
Les ordures dans la poubelle.
Waaw kay.
Les ordures dans la poubelle.
Waaye yow ah
Dama ne population bi Badara indi na fi ay defukaay yu mbalit, du mu tudd loolu?
xoola caméra bee nga wax lool.
Defukaay yu mbalit. Badara indi na ko fii. Mais lan moo tax jël ay balekat?
Dorine, loo bëggati?
Mais bu ngeen balee tee def leen ko ci biir poubelle yi. Ku ko defatul nag boo lëgee su weer dee boo fay doo fayeku. Loolu rek laa leen di xamal.
Dorine mënul ñàkk.
Waa Adja Degen,
Merci beaucoup.
Ndeysaan.
400 agents ci
Ah.
Barke yonent bi.
mairie de Rufisque bi, Badara embauché leen. Bu weer dee mu di leen fay ngir nettoyer dëkk bi, ngir propre dëkk bi. Damaa wax ne waa Tëngéej bu leen juum.
Te rien n'est hasard dans la vie.
Dëgg la.
Te l'avenir nous jugera.
Dëgg la.
Man je suis avec vous.
Waa jërëjëf.
Ku ànd ak Youssou su la neexee taxagun, ku ànd ak Youssou bu la neexee, ku ànd ak Youssou la neexee,
Waa lii. Waaw. Waa mais lii neex na, ku ànd ak Youssou.
Ñëwal.
ñoo ànd ak Youssou sunu neexee, wayaay Youssou sunu neexee, Youssou maa jigéen ay sunu neexee, ndey soxna mbul sa yaay ay sunu neexee, taxagun gi mooy Youssou Njaay
Waa lii neex na. Waa jël leen lii. Amza, jël leen lii. Waa lii laa bëgg. Lii laa bëgg. Ay bu la neexee. Waaw lii, waa lii, waa lii tonton mag lii laay wër.
Youssou maa jigéen.
loo Njaay taxagun gi.
Léegi nag dañuy dem seetaan benn élément bu Zeyna def sur les activités des jeunes de Rufisque. Nañu ànd seetaan léegi léegi.
Rufisque 2 par rapport ak Rufisque dafa nekk ginnaaw, Rufisque par rapport ak yeneen gox yi tamit dafa nekk ci ginnaaw. Lu moo taxoon ñu ni waaw, foog ñu jéem a def dara, mais tamit bu ñu épaulé woon dina gën quoi.
Tëngéej moom daa mel ni boolewuñu ñu fi quoi, ndax secteur bii nii xam nga gars yi dañoo foog bokkul ci Tëngéej quoi, ndax sunu maire bi dañoo seetaan, ndax fii amuñu terrain basket la ñu am, te terrain basket bi gis nga ñoo koy créer suñu bopp. Terrain football la ñu am di ko njëkkante ay 4 équipes 5 équipes ñooy njëkkante si terrain basket boo teel to dem doo football. Yàlla def na ni fii moom ñun suñu bopp lañ fi nekkal quoi, xam nga ak suñu chef de quartier lañ fi nekkal, mais Tëngéej moom yëguñu suñu bopp quoi ba léegi nii.
Ma nakari bi Tëngéej bëri na parce que pour man canal yi doyul, dañoo war def ay canal yu bëri. En plus fii dafa setul daal, ba tey dafa des. Pour man des na lu bëri lu ñu war defaraat biir Tëngéej ak tali yi tamit. Fii ñun fii ñu dëkkee si biir cité Sëñ Mansour, balaa ngi fi ñëw da ngay sonn, amul tali bu baax, sonn nañ torop daal pour ñu mën si jàppale.
Rufisque boo xoolee lépp dañ ko centré ci côté ville bi, te boo xoolee fii presque moo ëpp fële quoi.
Mais dañu fàtte quoi, ñun amuñu benn infrastructure, ay jeunes lañ, mais bon, c'est comme si ñun bokkuñu Tëngéej quoi. Ñun Mbaaw sax lañ gën a sentir suñu bopp.
Non, Tëngéej moom doxul moom. Tëngéej moom ku la ne dox na rek da lay nax quoi. Ndax boo génnee fii, ñun duñ nangu sax. Man bu ma génnee fii, boo ma nee Tëngéej nga dëkk, ma ne la dëkkuma Tëngéej. Ndax Tëngéej dafa salte. Boo duggee ci biir te kenn daal xamoo fii daal doo fi xam daal, ndax ñun yëguñu suñu bopp quoi. Moo tax ndax suñu feet bi nga fii gis nga ko, bu nekkuloon yéen ak ñi dëkk si koñ bi dañuy sonn, ndax dem nañ ci homme politique yëpp, dañ ñoo seetaan, bàyyi ñoo ak suñu feet, ñu profité ko defalal ko suñu bopp ba mu nice quoi.
Ñu tamit, pour man tamit dañ see war a jàpp ñun tamit en tant que jeune pour un développement sur Rufisque, parce que maire bi moom mënu def lépp. Ñun tamit war nañ si mën a am contribuer, am lu ñu def ñun tamit. Bu ñu organiser ay association, ku nekk association bu nekk ut lu mu def, ñu jàpp si mu baax.
Comme que Rufisque ville bu rëy la, fi mu placé wu dafa demee côté quoi, parce que lieu yooyu ñun pour ñu dem fa minimum foog ñu def ay 4 5 kilomètres, te ñun si Rufisque lañ bokk, mënoon nañ ko gën a centré quoi. Mais moo tax ma ne ñun yëguñu suñu bopp si Rufisque sérieusement quoi.
Chaque jour ci affaire boobu la ñu nekk, moo tax ñu créé suñu benn association fii nii. Façon nit ku ne mu ngi ñuy ñëw di seet suñu koy wax suñu problème, ndax ñun suñu problème ñu am suñu biir cité dafa bari. Lu nekk la ñuy kaas pour ñu dimbali ñu si, mais kuñ ci wax benn baat nga ñuy wax, l'essentiel sànni ñu carte, après dinañ la dimbali. Ndax ñun bu fekkoon xaalis rek la ñuy topp, kon yeneen jeunes yi dañuy da ngay ñëw ñu lekk sa xaalis nga dem sa yoon.
Xanaa jardin public rek la fi am fii nii.
Récemment sax yaa ngi nañu gis am na benn fête bu ñu organisé woon, mais fête bi c'était tout juste pour def benn premier pas, wan gars yi ni ñun fàtte nañ ñu, mais ñun tamit suñu gox fàtte nañ, suñu autorité gox fàtte nañ ñu, mais ñun fàtte wuñ suñu gox. Ñi ngi def le tout pour suñu gox jëm kanam. Ñi ngi def ay, am nañ fi benn association, mais association bi dañ ko def lu dul dara pour au minimum suñu gox mën a indil quelque chose suñu gox quoi, yoo xool ko dara quoi, parce que dañ gis ni ñun par rapport ak yeneen lieu, yeneen gox yi, ñun dañ nekk ginnaaw quoi.
Jërëjëf. Kon mbokku téléspectateurs yi, am mbégte nag àndaat ak yéen fii ci Tëngéej, Télévision Futurs Médias ñëw def fi wareef, waaye tamit ànd ak élément Zeyna bi mu def ci activité les jeunes de Rufisque. Zey, bi nga jëlee sa micro di wax ak jeunes Rufisque yi ci seen activité, ban impression nga ñu mën a wax?
Xam nga Tata Degen, Rufisque dafa yaatu. Au cours de ces 15 dernières années surtout, Rufisque dafa développé wu d'une façon incroyable.
Dëgg la.
Léegi dafa am sax ba Rufisque 2. Sama élément bi nag dama ko concentré surtout si Rufisque 2 parce que amoon na beneen équipe bu ñëwoon Rufisque Voilà, élément Voilà, élément bi ñu njëkk déglu.
Mooy élément bi ñu njëkk déglu. ci thème bi.
Mais Tata Degen, Rufisque 2, jeunes yëpp li ñuy kaas benn la. Parce que dafa di gox goo xamante ne amul torop infrastructure. Waxuñu ne mairie bi defu fa dara. Waxuñu ne mairie bi jàppalewu leen. Mais suñu mënoon gën a bàyyi xel foofu, dina leen arranger.
Dëgg la.
Parce que Rufisque 2, pour nga gis fa poste de santé, doon na lu jafe. Te xam nañ ne nit ci dëkkuwaayam soxla na foo xamante ne bu feebaree war faa mën a dem faju. Rufisque 2, jeunes yi amuñu fu ñu mën a épanouir. Suñu bëggee daje, ci ay kër lañ leen di abal. Yenn saay mu metti lool nag pour ñu dem ci kër yooyu.
Dëgg la.
Gaa jàppale nañ ñu. Mais suñu gënoon mën a bàyyi xel ci zone yooyu, dana fa gën a baax. Ndax tali waa ci dëkkuwaay yu bees yi surtout.
Ci dëkkuwaay yu bees yi. Dëgg la,
Parce que tali amu fa, tali bu baax amu fa, poste de santé amu fa, marché sax amu fa. Pour nga bëgg dem marché, da ngay mujjee ñëw ba Tëngéej ville, te di ko jeunes yi waxee, tu fais des kilomètres pour mën a am accès ci marché.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Loolu rek laa ci bëggoon a yokk.
Monsieur le maire, sëñ Modou Mamoun Seye, waxtu wi dab nañu fa tabarakallah macha Allah. Dama bëggoon rek ñu conclure ci jikko ak borom pax, ñu tàggoo ko. Gis nañu li ngeen liggéey te tamit nag fa tabarakallah macha Allah, li ñëpp wax dëgg la. Ñu ngi félicité bu baax ñi ngeen àndal macha Allah. Waaye ba tey rek ñu dellu si ci valeur yi nga xam ne moom la fi mag ñi bàyyi woon, ndax tamit suñuy mag, suñuy maam, suñuy maamaat dañ ñu fi bàyyil ay valeurs yoo xamante ne suñ ci sukkandikoo rek jeunesse bi dina dem fa tabarakallah macha Allah. Lan ngay tàggoo askan wi?
Jërëjëf, dama bëgg a wax ma nièce.
Micro Micro bi, est-ce que amul problème? Demal, bismillah.
Wax ma nièce que daanu dajul suuf. Amul kenn kuy daanu ba sa yaram bépp tax a suuf. Tëngéej 86 quartier la.
Dëgg la.
59 ASC. 32 groupements sportifs.
Dëgg la, du lu ndaw.
86 groupes culturels. Affiliés, reconnus ou sans papier.
Dëgg la.
De 2009. Kooku information laa la jóge yóbbu.
Ba 2013. Sur le sport, yaakaar naa ne Adama Sène a ngi fi, nous sommes à 349 millions 798 francs sur les ASC.
Loolu am na solo.
Sur la culture, nous sommes à 122 millions.
Dëgg la.
Sur les femmes et groupements, nous sommes à 79 millions.
Loolu am na solo, loolu am na solo.
Depuis 10 ans yi weesu ba ñuy jam, amul benn maire boo xam ne d'une manière transparente, parce que amuñu caisse, amul tiroir, engagement, trésor, sa compte.
Dëgg la.
Wax nga dëgg nag. Dëkk bi day yokku. Planification yii di ñëw mooy infrastructure dans la zone nord.
Dëgg la.
Dispensaire, marché, centre de santé, lycée, et cetera.
Dëgg la.
Yal na nu Yàlla may ñu fekk ko.
Amin, amin, amin.
Li may conclure mooy waaw, mooy vraiment gërëm leen.
Ñu tënk rek bu gaaw. Bu gaaw ci jikko yi. Jërëjëf.
Gërëm leen bu baax a baax parce que xame bu yàgg.
Ndeysaan.
Wax naa ko ci Aziz.
Dëgg la, tonton Abdou Aziz.
Tey ñu def lii ci jardin public mythique bi.
Dëgg la.
Nga jiite ko.
Dëgg la.
Wax naa léegi Njaay, ku am sëriñu Mbàkke nii rek, bu dëkk Mbàkke nii rek nga war a mel.
Ndeysaan, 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 jërëjëf.
Parce que sëñ Babou ak sëñ Tako Fall.
Ndeysaan, waaw.
Tako Fall mooy sama nijaay, mooy rakki Ngoone Fall bi ma jur.
Loolu Ah, maa ngi lay ziyaar bu wér, di ko sargal moom sëñ Tàkko.
Ma ñii nag ñoo jar a gërëm.
Dëgg la.
Parce que mënoon nañ dem marché wala toggi wala di passé seen costume jëkkër.
Dëgg la.
Waaye intérêt particulier bi ñu def ci thème bi, mu wóor ne li mun na wax mooy dëgg.
Dëgg la.
Ki ñu àndal, ñun ñi ñëpp toog adjoint maire et consort, jikko la ñu ànd ak moom.
Dëgg la. Jikko.
Yërmande.
Dëgg la.
Baax.
Dëgg la.
Disponible.
Dëgg la.
Am esprit d'accueil.
Dëgg la.
Di déglu.
Dëgg la.
Di dem fépp.
Dëgg la.
Ku ko màggaale, woddoo waaye ko solaa ko.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Nit du la jéppi.
Jërëjëf.
Moo tax ñii jéppi wuñu seen maire Badara Mama Sène.
Jërëjëf Sëy, jërëjëf Sëy.
Maa ngi lay gërëm di la sant.
Kontaan nañu, kontaan nañu, kontaan nañu. Adja Sabel, jikkoog borom pax, ci loolu la ñu bëgg tàggoo, am loo xam ne dinañ ko dénk askan wi. Lan ngay tàggoo?
Waaw, bala may tàggoo nag damay tontu tuuti ci li Caat wax.
Dëgg la.
Ndax dafa ne ville bi dafa màgg léegi te booru Rufisque 2 la.
Dëgg la.
Ñun bi ñuy ñëw ci maire bi fekk nañ boobu Rufisque 2 nit ñi dëkk nañ ko.
Dëgg la.
Espace yu bari jaay nañ ko, espace yi ñu prévoir woon pour lucratif yëpp dañ ko jaay.
Dëgg la.
Te mairie bi déblayé na, mairie nord déblayé na fi ñu war a def marché ba pare, parce que prévoir nañ fa un marché. Prévoir fa aussi ay structures sanitaires. Tali ba fa nekk nii, peut-être goudronné wuñ ko, waaye bu ñu mënee am accès ba dugg ci biir mairie bi, la mairie du nord, le maire Omar Mame Omar Mané, appuyé par le maire de la ville de Rufisque, monsieur Badara Mamaye Sène, moo leen jàppale ba tey jii nit ñi mën a génn dem marché, parce que demoon nañu temps boo xam ne bu nawet jotee femmes yi bu ñu bëggee dem marché du ñu am fu du jaar.
Dëgg la.
Ñu def ci nag gravat bu bëri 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 bëri.
Dëgg la.
Def ci latérite pour nit ñi mën a génn ci période nawet bi.
Dëgg la. Dëgg la.
May wax ni tamit affaire setu dëkk bi moom, xaw ma jikko ji. Jikko bi mi ngi commencé par le maire.
Dëgg la.
Ndax lu ñuy def dafay accompagner nit ñi.
Dëgg la.
Fan yi nga xam ne dafa taw, ndox mi bari, ay botom lay sol ne ci biir ndox mi.
Dëgg la.
Loolu jikko ju rafet rek moo ko mën.
Dëgg la.
Dana jógee maire bi dox ba këram, di xool lu xew ci dëkk bi.
Dëgg la.
Loolu ko am jikko ju rafet rek moo ko mën.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, kon nag lu ñuy tàggoo mooy maa ngi gërëm femmes yi fi nekk, ndaxte bu dëkk bi setee tey jii, bu dëkk bi setee tey jii ñoom la.
Jërëjëf.
Waaye bu fekkee ne bu ñu balee léegi borom njaay yi sotti seen salte yi ci mbedd mi, bu doon ku nekk fi nga doon jaayee boo paree da nga koy nettoyer ba mu set.
Jërëjëf. Ndeysaan.
Peut-être que dëkk bi tey jii dina bu ñuy wax set Tëngéej la ñuy jëkk lim.
Dëgg la.
Ndax ñii ñëpp suñu xëyee suba ñu ngi leen di gërëm di leen sant, dañuy xëy suba ku ne yor sa bale. Ñiy dugg ci marché bi, ñii ne ci booru tali bi.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Maa leen di gërëm di leen sant, di gërëm nag le maire de la ville nga xam ne
Jërëjëf.
moo ma gën a léegi sama moromu jigéen yi. Ndax daf ma jël teg ma ci wetam, lu ma def neex na ko, lu ma wax neex na ko.
Jërëjëf. Jërëjëf tonton Abdou Aziz.
Adja Degen, merci.
Sabel, jërëjëf Adja Sabel. Ñu tàggoo lu gaaw rek, lu gaaw, waxtu wi jeex na tàkk.
Jërëjëf. Adja Diggéen, defe naa ni man damay remercier rek autorités yi fi toog. Di as un pur produit du mouvement associatif.
Ndeysaan.
Nekkoon na secrétaire général bu Jaraaf.
Ndeysaan sëy.
Kon moom lii mu nekk fi nii ak soxna si. Di leen wax ni télévision Futurs Médias day ànd ak yéen.
Ndeysaan.
Di dox ci gox yi ak goxaan yi, indi leen li nga xam ne mooy wareef.
Ndeysaan.
Adja Degen, benn tubaab bu ñuy wax Jean-Jacques Rousseau daf ni l'homme n'est bon mais la société le corrompt. Kon environnement bi daf ci am solo. Mais yar bi xale bi génnaale ci kër gi jëm ci mbedd mi dafa am solo.
Dëgg la.
Mbedd mi nekk foo xam ne boo fa jaaree sa jikko gën a rafet am na solo.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye ñu jublu ci li nga xam ne mooy defar réew mi. Ku nekk jikko ba nga am nga séddale ko sa morom. Defe naa ne mooy li nga xam moo ñuy avancé loo.
Jërëjëf.
Adja Degen, foofu laay tàggoog yow.
Jërëjëf. Jërëjëf tonton, kontaan nañu. Caat, ci lu gàtt rek, ci lu gàtt gàtt, tàggul jeunes yi yow tamit nag.
Yaay porte parole jeune yi, yaay sama doom nag yow tam, macha Allah.
Tàggu fa lay njëkkee ndax man ñoom laay représente. Tàggu naa leen.
Représente moo ci ban?
Représente mooy représenté.
Ah waaw, bisimilah, waaw, ay caat nii nga may def. Waaw, bisimilah.
Xanaa tàggu naa nag téléspectateur Télévision Futurs Médias yëpp yi ñu doon seetaan, tàggu surtout nag waa Tëngéej ak public bi nga xamante ne tey ñoo ñu gunge ci émission bi. Mais Tata Degen nag, balaa maa tàggoo, foog ma remercier Lay Couture mi nga xamante ne moom moo ma habillé tey.
Macha Allah.
Nekk Pikine Icotaf Cité 3 ci wetu pharmacie Seydou Nourou.
Li mu def rafet na.
Remercier naa ko bu baax a baax, di leen jaajëfal yéen ñëpp, di leen wax à la semaine prochaine.
Ndeysaan, Alaaji Njaay Loo Njaay, ci lu gàtt rek, lan la ñuy tàggoo kilifa?
May gërëm nag rek waa Tëngéej. Man de xaw ma set na, xaw ma setul, waaye set ngeen. Man laa wax, dama ni xaw ma Tëngéej set na, xaw ma Tëngéej setul, waaye dëkk bu setul nit du sol lu set dafa jaar te tilimul, te tilimu leen te taqu leen, kon Tëngéej set na. Maa wax loolu man.
Dégg nga lii, dégg nga lii, dégg nga.
Ma wax nag nit di gërëm.
Waaw Alaaji, naa la takkal ceinture de sécurité de. Ci foo nga toogoon ñëw ba ci cat bi.
Ma ni Ab dëkk laa ne bu taqee, waa dëkk ba di sol lu set te duñu taq, duñu tilim, kon dëkk ba set na.
Ah xoolal. Ak cuuraay bii gilli fii.
Ak cuuraay bii gindi set.
Waaw, am na luy gilli fii.
May gërëm nag waa Kees.
Waaw.
Omar Dem. Tubarkàlla, Kees lañ jógee.
Jërëjëf.
Ak grand marabout Ndiaye ak Sow, ñoom ñëpp ngir bis bii.
Jërëjëf Dem. Jërëjëf. Jërëjëf.
Monsieur le maire, dinaa la décorer. Ñaari baat. Benn bëñ bu weex te tilimul. Mooy benn soxna su baaxee moo gën fukk. Jege na la. Doo ko woo, amoo médicament, say lex néewul. Jërëjëf Guèye.
Ah, macha Allah, macha Allah, fa tabarakallah, macha Allah. Dañu leen di sargal bu baax a baax, yéen ñu fi toog, ku ci nekk ci sa tur ak sa sant, ñu ngi lay sargal. Xam leen ni suñu sañoon seen kër yi la leen di fekk saafonteeg yéen, waaye lii la Télévision Futurs Médias mi nga xam ne mooy seetu askan wi def. Li ñuy def balaa ñu fiy jóge mooy ziyaaraat kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi, di sàkku ci ñoom ñaan, waaye dellu di leen ñaanal ñoom kilifa diine yi fu ñu mën a ne. Yal na Yàlla ñor di seen fan, wéral seen cër ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. May remercier bu baax a baax Adam Ba ma nekk ca États-Unis, New York, mi nga xam ne moom moo ma solal. Di leen sargal, di jox rendez-vous yeneen gox yi, Thiès, Mbour, Ziguinchor, Kaolack, fu ne ci kattanu Yàlla, ndax ne waxoon naa leen ku ragal na nga daw, ndax Télévision Futurs Médias mi ngi ñëw dal seen kaw. Jërëjëf, jërëjëf.